Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane xew-xew boo xam ne dafa daloon ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca jamono yam doon dundu. Mbokk yi, li tax ñu tànn xew-xew bi fas yéene ko waxtaane ak yéen mooy dafa làmboo ay njàngale yu kawe ak njariñ yu am solo ci wàllu faj, ci wàllu fegu ak ci wàllu kaaraange. Xew-xew bi mooy lan? Xew-xew bi moo di ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam masoon nañu ko liggéey, maanaam masoon nañ koo njibar, masoon nañ ko atteindre mystiquement. Moo tax tey nag ñu fas yéene waxtaane ana nan lañu liggéeye woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak kan moo ko liggéeyoon wala ñan ñoo ko liggéeyoon, ak fan lañu defoon liggéey bi, ak yan tegtal la Yàlla subhaanahu wa taala joxoon ngën ji mbindéef ngir mu tàggale koog liggéey bi. Mbokk yi, yii daal lañu ne nañu ko jéema waxtaane ak yéen. Du ñàkk nag xëy na yeneen rax ci. Waaw, mbokk yi, ngir waxtaane loolu dañu naan dafa amoon benn xale, benn booy boo xam ne du woon jullit sax, yahud la, maanaam juif la. Xale boobu dafa nekkoon ci kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko liggéeyal, di ko doxal ay yonent, di ko rendre service. Xale boobu de, mbokk yi, kenn du werante ne jege na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn du werante ne am na ci moom proximité. Waaw, looloo taxoon nag nooni Yàlla yi, nooni lislaam yi, nooni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam profité ci jege googu xale bi yahud bi jege woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu sàkku ci moom mu war ko, sàkku ci moom mu trahir ko. Ana nan lañ sàkkoo woon ci moom mu war yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Mooy dañu ne ko: ginnaaw jege nga kii Yàlla yónni, dañoo bëgg nga wutal ñu lu bokk ci kawaram, lu bokk ci kawaram. Karaw mooy cheveux, kawar boog, ak lu bokk ci peñe bi muy peñe woo. Ñun ñooy wax peñe, waaye peñ, peñ lañu war a wax. Lu bokk ci peñ bi muy peñe woo. Moom itam mu am gàtt xel gu tol ne nangul nooni Yàlla yi càkkutéef lu ñaaw loolu ñu sàkku woon ci moom. Mu bàyyi ba benn bés rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam di peñewu. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku guddoon kawar la, te kuy peñewu faaw mu am karaw yuy ruus di wadd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag di peñe karawam gu jekk googu, ndeysaan, di ko peñe ngir mu liis, am ay karaw yuy wadd, waaw, yuy dagg di wadd. Moom xale bi yahud ba ma nga cay teg bëtam, di ko bàyyi xel, di surveiller yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu peñewu ba pare, teg nag peñ bi, daal di dem. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee rek, moom xale bi yahud bi mu ñëw. Waaw, bi mu ñëwee daal di jël dara ci karaw yi doon ruuse ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jël ko Boole kook dara ci dammiiti peñ bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon peñewoo. Waaw, ndeysaan. Moom xale bi yahud boobu mi ngi tuddoon Labid ibnul Asom, am ñu naan Lubayd ibnul Asom. Waaw, noonu lañ wax ne noonu la tuddoon, Labid ibnul Asom wala Lubayd ibnul Asom. Xale bi yahud bi noonu la tuddoon. Bi mu jëlee lu bokk ci karawu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak dammiti peñ bi, mu jox ko yéefar yi. Yéefar yi daal di def seen liggéey bu bon, seen njibar gu bona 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 bon. Waaw, mel na ne daal dañoo takkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu jël liggéey ba daal di koy yóbbu ci teen boo xam ne teenu waa Bani Zurayq la woon, teenu waa Banu Zurayq. Teen bi mi ngi tuddoon Biiru Zarwaan. Teen ba mi ngi tuddoon Biiru Zarwaan, teenu Zarwaan. Biiru mooy teen. Bi ñu jëlee seen liggéey ba, ñu def ko ca teen ba, liggéey ba daal di jàpp. Nan la jàppe? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day yëg yaramam di diis, mu feebar feebar bu méttee métti ba karaw ga sax di ruus di wadd rek. Waaw, kon yaram waa ngi metti, karaw gaa ngay ruus di wadd. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ak feebar bi, nekk ak feebar bi lu mat 6 weer, lu mat 6 mois, 6 mois. Ndeysaan, bis bu set rek muy ñaan Yàlla: ay sama feebar bi, kañ laay dund ba Yàlla teggil ma sama feebar bi? Waaye bi 6 weer yi matee ba Yàlla na mu ko teggi, fan la ko Yàlla jaare? Yàlla dafa yebal ci moom ñaari malaaka, fekk mi ngi nelaw. Am na ñu ne ñaari malaaka yi sax kenn ki Jibril la, keneen ki di Mikaayil, am ñu wax la neen, waaye daal ñaari malaaka la Yàlla yebal ci moom, mi ngi nelaw. Benn malaaka bi mi ngi toog fi tolloog bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, beneen malaaka bi toog fi tolloog tànk yi. Ñaari malaaka yi nag ñu commencé di waxtaan, ñu commencé di discuter, di dialoguer. Benn malaaka bi daal di poser question, daal di samp laaj, ne ko waaw, laaj moroomu malaakaam mi ki nekk ci bopp bi moo laaj malaaka mi nekk fi tolloog tànk yi, ne ko waaw, kii lu ko dal? Waaw, wala sax kon ki nekk ci tànk yi laaj ki tolloog bopp bi, ne ko waaw, kii lu ko dal? Bu tontu ko ne ko dañ koo liggéey. Waaw, kii li ko dal, lu ko ko teg? Mel ne malaaka mi laaj beneen malaaka bi, tontu ko ne ko dañ koo liggéey de. Mu ne waaw, kan moo ko liggéey? Maneen malaaka mi ne ko ku ñu wax Lubayd ibnul Asom wala Labid ibnul Asom, xale bi yahud boobu. Mu ne ko waaw, nan la ko liggéeyee? Mu ne xanaa da doon peñe boppam, mu jël dara ca karawu bopp ba, jël dara ci dammiitu peñe bi, jox ko yéefar yi ñu liggéey ko. Mu ne waaw, ana liggéey bi fu mu nekk? Ma neen malaaka mi ne ko ma nga ca teenu Zarwaan, biiru Zarwaan, muy teenu Bani Zurayq boobu, foofu la nekk. Ndeysaan, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu déggee waxu malaaka yooyu, ci la sukkandiku ba xam ne li ko feebar loo du ak neen, waaye ab liggéey la, njibar la, dañ koo liggéey. Waaye itam xam na niñ ko liggéeyee, muy ci karaw ga, karaw gi bàyyi ko ci moom, wala kawar, kawar lañ war a wax, ak dammitu peñ ba ca lañ ko liggéeyee. Xam na itam fu liggéey ba nekk, muy ca teenu Zarwaan ba, waaye xam ne ki ko liggéey te mooy Labid ibnul Asam. Yonent bi ne bëreet, daldi woo Seydina Ali ak Zubayr ibnul Awaam, Zubayr ak Ammar Ibnu Yaasir. Ñett ñi la woo, Seydina Ali ak Zubayr ak Ammar Ibnu Yaasir, ne leen Li ma bëggoon a xam-xam naa ko. Yàlla xamal na ma sama feebar bi lan la, xamal na ma ni ab liggéey la, xamal na ma ni ña ngi ko def ca teenu Bani Zarwaan. Xam ngeen fu mu ne, dem leen ngeen jëlil ma ko. Ali, Ammar, Zubayri ñu ànd dem ba ca teen ba. Mu am ku ñu yoor, mu dugg ca teen ba. Bi mu duggee, mu gis liggéey ba. Waaw, mu gis liggéey ba. Ñu jël ndeysaan lenn ci karawam ak dammitu karaw ga, maanaam dammitu peñe ba. Waaw, lenn ci karawu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lenn ci dammitu peñ ba. Waaw, ñu fas ko nag, maanaam dañ koo fas, takk ko, yeew ko ay fasi fas. Nee nañ fas nañ ko 10 fas-fas ak benn, muy 11 fas-fas, 11 fas-fas wala 11 në, 10 fas-fas ak benn. Suul ko ca teen ba, sëf ko nag. Allahu akbar. Ali ak Zubayr ak Ammar, bi ñu jëlee liggéey bi ba indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko Yàlla wàcceel ñaari saar yi, muy Suuratul Falaq ak Suuratul Naas. Waaw mbokk yi, bu ngeen di seetlu, Suuratul Falaq boo koy wàññi 5 aaya la. Suuratul Naas booy koy wàññi 6 aaya la. Suuratul Falaq 5 aaya la, Suuratul Naas 6 aaya la. 5 plus 6 égale 11. Waaw, te mbokk yi, kon liggéey ba ñu ngi ko defoon 10 fas-fas ak benn, mu tolloog limub aaya yi boo boolee ñaari saar yi, muy Suuratul Falaq ak Suuratul Naas. Keroog lu yéemee am, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jàngee Suuratul Falaq ak Suuratul Naas, aaya bu mu jàng benn fas-fas day fecceeku. Aaya bu mu jàng rek benn fas-fas fecceeku, ba 10 aaya yi ak benn mat, muy ñaari saar yi tombeeg yamook 10 fas-fas yi ak benn yépp fecceeku, liggéey ba dañ. Kon mbokk yi, loolu dañ ciy déggee ne képp ku ñu liggéey na jàng Suuratul Falaq ak Suuratul Naas, muy bismillahi rahmaani rahim. Suuratul Falaq moom laay njëkk a jàng, mooy bismillahi rahmaani rahim, qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil uqad, wa min sharri xaasidin idha xasad. Kooku mooy qul a'udhu bi rabbil falaq. Qul a'udhu bi rabbin naas wala Suuratu Naas mooy bismillahi rahmaani rahim, qul a'udhu bi rabbin naas, maliki nnaas, ilahi nnaas, min sharri lwaswaasi alxannaas, alladi yuwaswisu fi suduri nnaas, min aljinnati wannaas. Mbokk yi, képp ku ñu liggéey bu jàngee lii, liggéey ba day dañ. Ku bañ ñu liggéey ko itam, nay faral di jàng ñaari saar yi, muy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. Ku koy faral di jàng ginnaaw ba mu saxee ci njub, di jëfe ndigalu borom bi kemtulaayi kàttanam, di bàyyi tere yi kemtulaayi kàttanam, di moytu tooñ, waaw, tey sellal, kenn du ko liggéey ba mu jàpp buy jàng saar yooyu. Waaye yemuñ ca, waaye Jibril dafa ñëw mocc ko, dafa ñëw mocc yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nu mu ko moccee? Ci baat yi, muy bismillahi urqiika min kulli shay'in yu'dhiika wa min xaasidin wa aynin, allahu yashfiika. Nii la ko mocce. Moo tax kon képp ku amati feebar, muy ragal ne dañ koo liggéey, wala mu gis mbokk mu am feebar, mu ragal ne mbokk mi dañ koo liggéey, bu ko bëggee faj, bu ko bëggee mocc, na jàng Suuratul Falaq, na jàng Fatiha ak Suuratul Falaq ak Suuratul Naas, mu teg ci baat yi, muy bismillahi urqiika min kulli shay'in yu'dhiika wa min xaasidin wa aynin, allahu yashfiika. Ma waxaat ko: bismillahi urqiika min kulli shay'in yu'dhiika wa min xaasidin wa aynin, Allahu yashfiika. Waaw, mu ne ko maa ngi lay mocc ci turu Yàlla, maa ngi lay mocc ngir tàqale la ak lépp lu lay lor ci kàttanu Yàlla. Maa ngi lay mocc ngir tàqale la ak pexem ku iñaan. Maa ngi lay mocc ngir tàqale la ak ayu bët bu ñaaw, waaye Yàlla rekk moo la mën a saafara. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm ak sutura ak tawfiq. Ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njariñ yey gën a yaatoo. Jàngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.